Ak taalibeem ca fa mu war a defee ak taalibeem. Yàlla dogal itam muy taalibe Cheikh Moussa Cissé mi nga xamee ne ñoom xam na usra boobu ni mu tëdde yépp, ñu dalal ko fi itam. Yàlla dogal itam mu am ànd ak mbooloom itam, te it léeg-léeg moom loo ko wax rek daf koy daal di delloo ci Yàlla. Kon ki nga xam ne kàddu bi yëpp dafa naan la Yàlla, kooku moom fa ñëpp jëm dafaa jiitu gaa yi. Kon dafa naan loolu moom mooy xam-xam. Kon nag Cheikh Moussa Touré, ñi ngi lay nuyu di la jox kàddu gi nga nuyoo, ñu dugg ci waxtaan. Bismillah.
Waa koy jërëjëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu mbokki jullit yëpp ak fu ñu mën a nekk ci alam bi, di la nuyu, di la siyaare ak mbokk ñu fekk yëpp, di leen ndokkeel itam ci weer wi, ñaan Yàlla mu nangul ñu ko te fulal ñu yool bi, fekk ko at yu baree bari jaaratul Barkal.
Incha Allah. Tubarkalla. Mais Cheikh Moussa Touré, yow ci sa wasila, xam nañu ne Cheikh Moussa Cissé moom ca nga daanaka jokk wa lan mooy lan la usra bi demee ba ci Serigne Touba, parce que loolu dama bëgg a xam seen diggante, seen mbooloo mi ak ba ci Cheikhul Khadim ak wala boog njabootu Cheikhul Khadim boobu. Ok, dafa naan mooy gën a gàtt.
Waaw, moo gën a gàtt. Waa kay, ñu ngi lay nuyu baax. Loolu defe naa ne waxtaan na ci lu baree baree bari, leeral nañ ko ci. Maanaa yoonu murit du woon ne ci Cheikh Moussa la tàmbalee. Ñun suñu bokk ci yoonu murit. Cheikh Moussa daa judd ci yoonu murit.
Maanaam daf cee judd.
Daf cee judd. Way juróom di sëñ Mor Xoreja, mooy ki fekkoon Sëriñ Touba, jébbal ko boppam. Keroog ba mu ko joxee boppam it, damay gàttal rek, daf ko boolee ku ñox suñu Amadou Fa Jamañam, na ko tarbiyal ma ko, boo ci noppee nga indil ma ko, la ca mat def ma def ko ca. Bi sëñ Amadou Fa Jama noppee ci moom 3 at, da ko indil sëñ Touba.
Est-ce que
Ma jox ko kaamil alxuraan, na ko boo demee toogal, danaa la boole ñu la liggéeyal. Booba sampagut gat te ndaw la, te famille bi mu bokk itam kenn du ca murit, moom rek cay murit. Mu ñibbisi fa mu jógoon, nekk ak ñoom, mu jafe lool te metti lool, waaye xam nañ li ko sëñ Tuubaa moom dara du ko dindi. Ci loolu la nekk, ci loolu la nekk, ci loolu nekk. Dañ ne ci ay jafe-jafe yu bare nag, ndax jàpp nañ ko ci yoonu murit, tëj nañ ko ci Kawlax gi, ci bàyyil yoonu murit, waaw, bàyyil sëñ Tuubaa.
Loolu moo tax ñu bañ tëj ko ci.
Bañ tëj ko ci. Biñ ko bàyyee mu ñibbi si, seex bi na ko génnal canton bii, ndax seex bi bëggul murit te it say bokk bëgguñ murit. Te la jógee sañc daaru gii.
Mu ñëw daaru sanc ko.
Sanc daaru, moo ko sanc. Kooku leen moo jut Cheikh Moussa. Kon Cheikh Moussa daa judd ci yoonu murit.
Ah.
Te du taawam. Am na mag, ñaari mag.
Ok.
Waaw.
Léegi ci loolu, Cheikh Moussa Touré, fokk ñu dugg ci naka nga naka lan mooy sa diggante ak taalibe yi ci doxalin, ndax loolu njàngaleenu Serigne Touba la. Ndax
Waaw, suñu digganteeg taalibe yi, maanaam buñ ci tëbee dal rek day gàtt.
Ay ca bopp.
Ndax ñun dañ ci cee boole.
Waaw, dañ leen a boole.
Yaakaar naa ko balañ ci doon dara, ki ñu ci booleel.
Waaw.
Foog moom ci lañ njëkkee.
Ay ca, mooy Serigne Touba.
Aywa.
Ay ca, Serigne Touba moo leen ci boole.
Sëñ Touba ba moo leen ci boole.
Waaw.
Sëñ Moussa boole ci Cheikh Moussa.
Ay ca.
Ndax ñun moom lañ fekk jamono, fekk sëñ Mor Khoroja. Waaye sunuy maam ak sëñ Mor Khoroja àndoon, sunuy baay ak Cheikh Moussa àndoon bañ judd ci ñun tam. Kon moo ñu ci boole. Yar bi nag benn yar du ñaari yar. Waaw, mooy yarub Sëriñ Touba rek.
Rek.
Ndax sëñ Mor Khoroja sëñ Touba ko yar, da ca moom moo ko ca def, kooka yar Cheikh Moussa te moo ñu yar. Kon du ñaari yar, benn yar rek la. Yar boobu nag mooy yaru lislaam it nag, mooy yaru ahlu tasawuf it nag. Waaw, su ko dee nag yar boobu leen nag, alhamdulilah, ci la ñuy doxee, ci la ñuy waxee, ci la ñuy jëflante ñi àndal. Comme fi suñ sëriñ jaaroog ñun rek, parce que kuñ àndal ci foofu rek la ñuy jaar yow.
Jub kocc rek.
Rek.
Incha Allah.
Est-ce que du gars yi duñu wax ne yenn saa yi da ngaa xaw a dur xam nga wala da ngaa bëgg a tegu ci yoon wi rek wala?
Déedéet.
Wala dëgg gee metti wala lu xew?
Xam nga li ñu xamal rek li ñu mën a war a wax. Dëgg yi méttiwul, xëy na ñu ko xamut, waaye lu ci métti amut. Ndax ni nit ki war a mel, yarub taalibe, ahlu tasawuf ni ñu war a yaroo, dafa naan yar la boo xam ne dafa am ay sew-sew. Ndax li tax mooy tariixa ndollal la. Yaakaar naa ne bi mu tàmbalewu ca, bala nga am sañ-sañ dugg ci tariixa da ngaa doon ab jullit.
Ci lu wér.
Ak condition yi nga xam ne moom la nit war a rappelé ci jullit lépp nga matal ko, doog a sañ a dugg ci tariixa. Te bu la neexoon it yooyu boo ko matalee, bu la neexoon ba ñu dugg ci tariixa te nekk ab jullit.
Waaw, ku ne sañ na ko.
Kon nag foofu am na sew sew bu fa nekkoon. Kon tariixa bi kon nga xam ne bu la neexoon bañ ca nekk te doon ne jullit, kon boo ca nekkee ndax warul am beneen ndollal boo ca mën a jëlee boo xam ne boo ci nekkoon doo ko am.
Ah kay.
Ndollal boobu lu mu war a doon? Te ba nga cay dem gëm nga Yàlla ba sa xeeti ngëm yëpp mat, sax ponki lislaam lépp mat na, te yaa ngi koy def na nga ko mënee. Loola doyoon nag ba nga tuyam ca képp, xam nga say farata, xam nga say sunna. Léegi nag kon boo duggaatee ci tariixa,
Ndoole
ban avantage moom nga ci war a mën a jëlee? Xanaa du li nga fa yóbbaale.
Ndax li amoon nga ko ba noppi.
Ba ngay jàppat sëriñ, bala nga di ko ñaan wirda, jullit nga, yaa ngi julli say waxtu, du war say weer, joxe sa asaka, daj sa màkk, lépp lu diina sant yaa ngi koy def ni ko sëriñ baay defee it nag. Wëlbati ko naa yaakaaraat ko nag yowmal xiyam ba jébbal ko sa bopp, kooku warul am fu mu jaar ak yow.
Ah kay, waaw, ci waaw.
Ah.
Dëgg dëgg, waaw. War na war naa am lu mu def ci yow, waaw.
Ah, bu jaar ak yow fenn Ah, wax dëgg Yàlla war na am, war na mën a am de xanaa.
Wax dëgg Yàlla, waaw. Bu dee dafa laa yaakaar ba ñëw.
Waaw.
War naa am loo ko mën a
loo ko mën a dooli loo xam ne dana tax gëm yàllaam gën a dëgër.
Waaw, mënta ñàkk.
Jaamu yàllam gën a sell.
Alaa kulli haalin.
Mënta ñàkk.
Alaa kulli haalin.
Sëriñ bi loolu rek lay jëriñ, du leneen. Loolu nag lay sàkku, ngërëm lay sàkku yow mi yàq te kenn du Yàlla ku dul Yàlla. Te diina ci diina Yàlla la. Dégg nga na ko sëñ bi waxee, tariqatuna haasa mustamidun bil kitaabi wa sunna. Tariqa bi yëpp foofu lañ ko fondement. Kon sëriñ bi léppam lépp Yàlla la.
Alaa kulli haalin.
Kitaab la, sunna la, alquran la ak sunna, ndax royuñ ko du Yonent bi alayhi salaatu salaam. Laqad kaana lakum fi rasuulillaahi uswatun hasana. Kon mooy imam bi. Su ko defee nag kon turuq yi kon li leen tax a jóg leneen la, du rek allahu akbar ci jàkka ji xoor weer wi baax na naam, waaye leneen leen tax a jóg. Te loolee tax leen jóg mbirum baatin la. Baatin nag soo waxee ñi ne baatin baatin, mais baatin mënta ñàkk, ndax saayir bu ñu ne saayir na baatin. Fekk ñu ngi wax saayir du wax baatin, mënta ñàkk.
Ñoo langoo.
Ñoo lang, Yàlla ko wax. Ndax saayir lu am saayir am na baatin. Am déet? Aywa, kon nag bu ñu laalee saayir war nañoo mën a laal baatin, te bokkuñ nag ñoom ñaar, waaye mënuñu tàqale ndax ñu ànd, waaye bokkuñ nag. Kon mbirum baatin moomu leen mën nañ ko tënk ci leen képp, mooy sëriñ bi day fexe ba defar xolub taalibe bi ba mu gëm Yàlla gëm gu wér boo xam ne dootu ko bokkale kenn. Loolu nag
maanaam mu ràññi.
Nit mën na julli, mën na war, mën na def lépp, te tawhiidam ci Yàlla des. Parce que tawhiid ci Yàlla dëgg-dëgg waxuñ takkalum, waaye taaruf lañ wax. Taaruf na xam rek lay doon, takkalum wax rek la. Wax nag ak xam bokkut. Wax ak xam, nit wax na lu mu xamut ba tey, waaye xam nag moo gën a wóor. Kon tawhiidu taaruf mooy tawhiidu ki nga xam ne mooy tax jaam bi wéetal Yàlla. Boobu nag na nga ne ko suñu wax lil aarifiin la wax, bii lil xumoom yi. Kon bokkuñu, bii xam yee ko moom mooy takkalum, bii aarif yee ko moom mooy taaruf. Nag nga des nag yooyu yaa xamee ne kan mooy xam, kan mooy aarif. Ku mu neex Nga ne man am la, ku mu neex nga ne man aarif la, waaye mu tàqale na, bokkuñ. Xaam bi ak aarif bokkuñu. Kii takkalum la, ci la yem. Kii ci taaruf ci la àgg. Taaru na mooy xàmmee ba doo bokkaal Yàlla ci turam, du jëmmam, du meloom, du jëfam. Ndax Yàlla ni doo kenn ci dara. Na mu mel moom rek ko mel, la muy def moom rek ko man kay wax, nam tudd moom rek ko tudd. Waaw, Yàlla dafa wéet ci lépp. Bi saatihi wa sifaatihi wa asmaihi wa afaalihi, bokku ci ak kenn dara, te kenn du ko ci fekkit nag.
Mu wéet ci loolu.
Ci lépp.
Kon yow moo tax
Alxuraan na la laysa kamislihi shay'un.
Waaw, laysa kamislihi shay'un, waaw, kenn melul na Yàlla moom.
Duñ ko misaal ci dara, te it duñ misaal dara ci moom.
Moom Yàlla.
Moom Yàlla, waaw. Wa huwa qadimun maa lahu bidaaya wa soo baqaa'in maa lahu nihaaya. Waaw, bokk la kenn dara.
Moom subhaanahu wa taala.
Subhaanahu wa taala.
Moo tax kon yow sa ay njàngale ak sa digganteeg taalibe yi, léeg-léeg sax li ngay tudd Yàlla lu mu bari moom foofu ñu tudd la Yàlla Yàlla foofu. Waaye léegi loolu moom, est-ce que dafa am wuute wala déet, wala dafa am déggin yu nit ñi mënagul a comprendre lu xew?
Xam nga nit ñi moom kenn ku ne ak sa déggin. Kii wax moom na wax rek, waaye kenn ku ne ak na ngay déggee, ndax dégg yi mënuñoo yem. Xam-xam yi mënuñoo yem. Loolu buñ ko xamoon rek dañ noppatu yu bari. Waaw, boo gisee Sëñ Tuubaa di wax ne di netti téere bi ne kalaamul awliyaaw isaa daak yaa balit faqul kama qaala sakil Abdul Wudood kalaamul awliyaaw lastu afhamu li annani ana ana wam hum.
Waaw, loolu Sëñ Tuubaa ko wax.
Sëñ Tuubaa ko wax.
Ci lu wér.
Suñ leen di wax góor ña, waxal la waaj waxoon Abdul Wudood ne wax góor ña xaw ma ko, lastu afhamu, dégguma ko, ndax man bokk ma ci ñoom. Man man laa, ñoom ñoom lañ. Mbir boo ca bokkut bokk la ca, baal ak ña ca bokk. Loolu mooy mandu, te it moo gën a lemtu. Mbir moo bokkut bokku la ca, baal. Soo ci bëggee bokk nag, Gëstul ba xam.
Nga am ci mandute, waaw.
Su jaree bokk nga bokk, jartu bokk ngénn ca. Waaye bokk la ca ba noppi nag, lu ñu wax nga bëgg koo xam, lu ñu def nga bëgg koo xam ne te bokk la ca di critiquer, ah, wax dëgg yaa ngi dugg nag ci loo xamul. Soo dee
Est-ce que loolu amul benn wuute ak enseignement Serigne Touba?
Li ma wax ni Sëñ Tuubaa ko wax.
Waaw, loolu ah, gannaaw waaw, comme wuute am, waaw, loolu de moom amul, comme amul wuute moom.
Te it Sëñ Tuubaa lu mu doon fooy jaam ñi, yoon bi murid, yoon bi rek tax sàcc nañu yoon wi muridullaahi. Murid mooy ki nam. Koo nam?
Yàlla.
Laahi. Waaw, ku namm ci Yàlla waxta àgg ci Yàlla.
Ok.
Ku àgg ci Yàlla waroo ko xam. Ah, kon loolu la di, kon kay yoonu xam Yàlla la. Jaam bi namm ci boromam war na mën a àgg ci borom bi. Ku àgg ci borom war na mën a xam borom bi. Waaye namm ci koo dul àgg, namm ci koo dul xam, kon nam gi lu mu jëriñati? Moo tax mu waxal na le wa man tawasulu bi waasilil wasal, wa man tawasulu bi aksil fasal. Waasil mooy ku mën a xàgg te mën a xàggale, ku xàgg te mën a xàggale.
Mooy waasil.
Wa man tawasul waasilil wasal. Ku jox sa bopp ku mën a àgg, ku àgg ci Yàlla mu àggale la, waaye xag si nag fasal. Damay wax ne goj bu jotul teen mënta génne ndox. Ku àggut mën a àggale. Aywa, soo defee nag moo tax nag sëriñ dañ koy tànn kon.
Ah bon?
Waxtabir rijaala qabla suhba wala tusaabi xumran aw saa raxba. Sëñ Tuubaa ko wax, tànnal ki ngay àndal ci Yàlla, bu la ànd ak dof wala borom xemam teef. Ki xam ne doole ji la xemam ci yow, warsagu la xemam ci yow, bu ko jëlee taalibe, boo ko dootoo taalibe.
Maanaam ki nga xam ne yow sa wërsëg rek la soxla.
Ki nga xam ne doole ji la soxla nga defal ko, warsagu la soxla nga jox ko. Yi foog mu ngi am taalibe nga, bu amat dootoo taalibe.
Ah, loolu de doy na war.
Sëñ Tuubaa ne kon nag tànn leen sëriñ.
Fi nga jëm da ngay seet ñu fa jëm nga jox leen sa bopp. Ku bëgg a dem ci Yàlla, wutal ña jëm ci Yàlla. Wa rufqatun wa hiya ixwaanun lahum himmamun ma'al wafaa'i bi sidqin fil uquwaati. Yàlla ne Sëñ Tuubaa ne boo bëggee dem, seetal ñi nga xam ne ñooy dem nga ànd ak ñoom.
Maanaam ku bëgg a dem ci yoonu Yàlla da ngay ànd ak ña fa jëm.
Ña fa jëm. Seetal ñi am itte ci Yàlla, jublu ci Yàlla, nga ñee leen, nga xam ne ñii niñ mel su ma sañoon niñ mel ma mel ko. Nee na xoolal ñuy toroy leen. Nit ki mu ñee rek lay roy. Waaw, ki nga xam ne boo sañoon na mel nga mel ko. Kon seetal fa mu jaar rek nga jëm fa teg sa tànk rek, boo ko wàccu rek incha Allah mën nga àgg fa mu àgg. Waaw.
Te yow discours bi li ngay wax ni moom ngay wax taalibe yi daa iman.
Ah, dañ leen di wax parce que loolu lañ xam di, ndax li ñu boole dëgg rek kañ boole, te ay nit lañ, duñ ay dof. Suñ leen waxee dëgg xam nañ ko, suñ leen fenee xam nañ ko, te moomuñ leen. Ah, su boobaa suñ leen waxul dëgg luñ leen di wax, te mooy li ñu suñ sang ba xamal rek, te mooy Yàlla. Lim def ci ñun rek la ñuy def ci ñun, lim ñu waxoon rek lañ leen di wax, xamul yokk amul wàññi, xanaa gën a leeral C'est ça, xamul yokk amul wàññi.
rek. Waaw, bu dee lii kay jot a dingat, lii kay lu leer kay luñ ciy
Waaw, ñi ko xamul te it comme nit ki xam loo xamul xamoo ko, ak it ñoo xam ne dañ foog ne moom adduna nii rek la mën a mel, changement amul, yokkute warta am, li fi nekkoon daal jeex na, gaa ñi fañ noonu kenn dootu fa ne, lañ xamoon kenn dootu xam. Ku mel noonu bu déggaatee leen lu niroog loolu weddi ko, te nag dëgg-dëgg dara jogu fi nag. Waaye boo jàppee nag dara la fa nekkoon démb nekkatu fi, la gaa ñoo xamoon kenn dootu ko xamati, nañ meloon kenn dootu ko melati. Wax dëgg Yàlla boo déggaatee ko aw yoon woowu leen mbaa mu jéem a mel noonu ne kay da nga koy jéem yeddi. Waaye fekk nag jéem a baax nag ba baax dara nekku ca, mbaax gaa ngi fi ba tey. Parce que Yàlla mi ko daan joxe mu ngi fi, te dañ mukk di ko joxe, te ñu ko amoon ñëpp dañ dema uti ko. Kon kay boo mënta dem kay bàyyi ñu ma dem ñoom dem, te bu ñëwee bu leen weddi ndax demul woon.
Mais est-ce que gis nga dañuy yore ay taalibe yëpp, ndax xam nga sans masque yëpp moom daanaka mbooloo mën na leen a topp, waaye ndax yow discours bii nga wax nii njortu nga ne fii ñu toll nii ñëpp ci loolee, xam naa ne moom lu xaw a yéeme la, ndax lii bu muy enseignement Serigne Touba lu leer la, ndax njàngaleem Serigne Touba amul lëndëm lëndëm, lépp lu leer la. Su ci ñëpp tegoo kay kon wax dëgg Yàlla war naa mën a am kenn bañ a yëkkati làmmiñu kenn teg ci kenn, parce que lii nga wax nii ama gisuñu ci sikk.
Nga Ñëpp duñ ci mante ko moom, ndax Yàlla ko bëggee noonu, te it ñëpp duñ ko mënoon it ndax Yàlla ko bëggee noonu.
wala dafa am.
Di te Moussa daan wax ne yeesal goo gis dafay nitu yàq. Yeesal goo gis bari ñoo xam ne borom day yeesal nga foon day yàq, te boo yàkkamtee mënoo muñ foog nga wax. Moo tax amul kenn ko mos a wooteel Yàlla coo topp la. Amul kenn ko mos a wooteel Yàlla te woote bay dëgg te coow topp la.
Waaw, dëgg la, ba ci yonent yi waaw.
Ak ça kon jeex na. Coow loolu nag du fi jóg. La gaa ñoo waxoon démb ku wax tey coow la leen toppoon topp la. Sëñ Tuubaa lu ko topp.
Coow.
Fi sëriñ si yemoon bu fa yemoon ndax danañ ko coowee?
Déedéet.
Xem ci téere bi jàngale alxuraan, julli, xoor, xasake, xem ci loolu kese. Ndax su booba kon tey coow li ngay dégg ci yoonu murid ndax danga ko dégg? Kon xakk saa dafa jéggi loola. Loola ay joxañ la. Lañ doon joxañ nag da ko jéggi ba àgg ci lañ doon joxañ teg ci loxoom. Yëkkati ko ne mu ngi nii ñëw la ñuy def. Loolu moo war a coow li topp ko. Nii nga xam ne yoon wi doxee, ñi fi nekkoon ak ñi fi fekkoon xamuñ woon doxin woowu leen. Góor gu ñëw sukkal sa morom, su jootal ko, liggéey jox ko. Sëriñ si fi nekkoon lu ñu amoon àllarba dibe la sëriñ si amoon, àllarba dibe la ñu amoon. Sëriñ Tuubaa ñëw ne man du ma séddoo ça, parce que lu tax mooy lam yor. Bu doon jàngale rek la, ci loolu la am, la sëriñ am ci la am, waaye daf ko romb. Su ko dee nag loolee nag moo tax coow li topp ko mooy yoon wi. Waaw, mooy yoon wi. Moo tax nag Loolee ku ko laal itam foog coow topp la. Moo tax nga wax ne ujaddidu tawhiida wal furu'a ma tasawufin wal buru'a.
Dafa yeesalaat.
Pour yeesalaat. Moo tax ñu foog ne sax Sëñ Tuubaa dafa ñëw wooteeb tariqa, wootewul tariqa, dafa yeesal yoon wi rek.
Mais wootewul tariqa.
Aahin ala faqdi saadaati tariqatuhum tariqatul Mustafa xayril bariyaati. Yoon war la beesalaat, tariqatul Mustafa xayril bariyaati, yoon wala Sëñ Tuubaa ñu xaalaat yoon wi, wane ne nii la yore war a mel.
Ba parce que gis naa ci bindu Serigne Touba yi mu ne lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatul xaraay wa inni ahmadu.
Aywa.
Kon dafa ñëw Beesalaat.
yeesal rek. Waaw rek. Su ko defee nag, comme xamuñ ne cosaan la, ki xamul cosaan waxtu woo indee beesal rek mu réer. Ki xamul cosaan, cosaan leen mbir mi boo ko xamul, saa yuñ ko yeesalee rek yow nga gëlëm.
Mais Cheikh Moussa Touré, ñu ngi lay sant parce que li nga wax ni dafa am solo trop, dafay am xam-xam bu bari bu ciy génn ma koy déglu nii. Mais dañuy dégg ne, maanaam du dégg sax, yow dafa am nooy gisee diggante taalibi ak sëriñ. Yow da nga ci am gis-gis boo xam ne bii xëy na sa gis-gisu bopp la, ba mas ngaa ñëw fi wax ko at moomu ñu baree bari woo ma ne ma sëñ bi de wax jee dëgg waaye li wax lépp dëgg la. Maanaam taalibi ak sëriñ, kiy jiite ak maanaam kiy wommate ak ki muy wommat, dafa am foofu waree su faa yegg wala dafa am limite wala lu war a xew.
Maodo, niñ ko xamee rek nga ko xamee. Yàlla moo wax ci boppam ne: wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun.
Waaw, binduma nit ak jinne lu dul Ñu jaamu ma.
ñu jaamu ma. Kon jaamu Yàlla rek lañ koy wax.
Ci clair.
Jaamu Yàlla rek lañ koy defal.
Loolu leer na.
Jaamu Yàlla nekkat di fardul ayni. Laysa bi fardul kifaaya. Fardul ayni la. Fardul ayni du lu nit di defal nit. Comme du ma la jaamul Yàlla, doo ma jaamul Yàlla. Moo ma àjjana, moo ma àjjana, doo Yàlla, du ma Yàlla. Kon bu ñu àndee toppante, lu ñu war a toppante xanaa xam-xam.
Wax nga dëgg de.
Lu Xudar waxoon, yonent Yàlla Musaa lu waxoon Xudar? Ndax du ma la topp nga xamal lu njub gi la Yàlla xamal. Loolu la ñu toppee sëriñ. Da nga fekk ba am njub goo amul te soxla ko, nga topp nga njub googu mu def ko ci yow, nga jub nam jubee, nga dem jaamu Yàlla, nga dem jaamu Yàlla. Waaye yoral ma sa àjjana, ñëwut sama loxo, ndax yoral ko sama bopp. Kon man ma la ko yoree, man maa ngi ko sàkku ci Yàlla, xamaguma am naa comme déet, bëgg la ko yoral, bëgg ko yor sama, bëgg ko yor sama morom, ba tax ma la koy dig sax xëy na nga am yow ndof nga gëm loola yow. Xanaa bala ma laa dig àjjana, xewal yi ma am ci àddina ma dig la ko.
Wax nga dëgg de.
Ah, moo gën a yomb di.
Wax nga dëgg de.
Kon bokk jaamu Yàlla dëgg. Ñun suñ sax Moussa daf ñu wax ne laaj leen ma Yàlla, ma xamal leen ko, ñu bokk jaamu ji Yàlla. Sama jaamu gii moom ko Yàlla fay am naa soxla bu ko kenn yaakaar. Ñun nag loolu lañ gëm.
Waaye yéen d'accord ci benn sëriñ bi di kenn àjjana?
Ah, ndax yow d'accord nga ci loolu?
Déet, xalaatuma ko man.
Ah, kon jeex na, d'accord ci di.
Déet déet, man mosuma cee d'accord ni.
D'accord ci di. Àjjana Yàlla ko moom.
Waaw, wax
Sëriñ bi daal na la teg ci yoonu njub, teg la ci yoonu Yàlla, xamal noo jaamoo sa borom. Des na ci yow, boo jaamoo sa borom yow la, boo jaamoo sa borom des na ci yow. Waaye sëriñ moo wàcc na, dafa nekk nag. Sëriñ Tuubaa wax na jaamu leen Yàlla, Sëriñ Tuubaa wax nañu ko di jaamu lu ma leen Yàlla, sama bopp laa ko jaamu.
Ah bon?
Ah waaw.
Sëriñ Tuubaa loolu la wax.
Loolu wax kay, jaamu lu ma leen Yàlla, sama bopp laay jaamul Yàlla. Dem leen jaamu Yàlla. Ñu ngi wax ne benn bis ne damaa gàgg, damaa gàgg. Ñu ne ko Mbàkke fan la? Mu ne maa salakum fi saqara. Xaaloo law kun maa salakum fi saqara.
Daaw ñu déglu te daaw ñu noppi dem toog ak
Law kunnaa nasma'u aw na'qilu maa kunnaa fi ashaabi sa'iiri.
Loolu leen bàyyi ca safara sax.
Mu tëj bunt ba, ñu xam ne wax naa ak ñoom. Nañ dem jaamu Yàlla. Amul benn sëriñ bu mën a wax ne samay taal toog leen ma jaamu leen Yàlla. Kenn ñi ma ko wax.
Risque la, risque bu rëy la.
Ah, kon kenn ñi ma ko wax de. Comme ñi ma wax toog leen ma jaamu leen Yàlla nag, kon wax dëgg Yàlla loolu digg àjjana. Koo mënta fexe ba mu jaamu Yàlla, noo koy digg àjjana? Xolam ba du sa xol bi, jëmmam ji du sa jëmm ji, jëfam du sa jëf. Waxuñ ne bàmmeel ku ci dugg say jëf nga fay fekk. Waaw, boo fa jëfu dara, jëfi kan moo la fay fekk yow?
Est-ce que Wax dëgg Yàlla, Cheikh Moussa, li nga wax ni moom alxuraan la.
Ah,
Bu nu defee tawil bi, dañuy daal di gis ne li nga wax lépp mi ngi ci téere Yàlla bi, parce que dafa am yoo xam ne ci loxo suñu borom la nekk. Lu mel ne li nga tudd muy aljanna, kooku Yàlla ci mbirum boppam la. Mbiru safara mbiru suñu borom la. Waaye kon li ñu ciy dégg mooy li nga wax ne sëriñ bi wax na ko, te mooy jaamalu mu jaamu wala ma leen Yàlla, sama bopp laay jaamul Yàlla. Kooku booy tawil bi moom mooy kaay la ñu ànd jaamu Yàlla.
Ak sa
Kaay la ñu ànd jaamu Yàlla. Te defe naa Sëriñ Tuubaa, defe naa sax moom bind mi sax loolu la wundu.
Ah, boo seetee ñi mu yar, ku ci woyofal jaamu Yàlla doo ko gis. Ñi mu yaral boppam Sëriñ Tuubaa, fanaan ne julli, dëkkee jàng alxuraan, dëkkee def bépp lu xeetu jaamu Yàlla. Bu leen Sëriñ Tuubaa jaamu Yàlla, loolu dañ ci nekk di sonn.
Déedéet, wax dëgg Yàlla.
Ah aywa, kon nag loolu rek mën nañ cee jàngee.
Parce que comme ni nga ko kon Serigne Touba ñi mu yar dañu sonn ci jaamu Yàlla.
Ah, xoolee ni ñu sonn jaamu Yàlla, kenn ku ne fa mu nekk seetal la fay defal Yàlla ci xeeti jaamu Yàlla, mboolem njabootam gi. Bu fekkoon sëñ bi jaamu lool ne Yàlla kay ñu mën noppalu, waaye fa sëñ ba jaar lañ teg seen tànk, xam ne la war sëñ bi ci Yàlla moo leen war ci Yàlla, donte mënuñu mel ni sëñ ba, ñu góorgóorlu ci lañ man.
Kon bu leneen amee nu mu war a tudd kon?
Bu leen amee réer rek la.
Ah.
Ak ndof rek la.
Déet waay.
Waaw, bu leen amee lu wuteeg loola ak réer la.
Ak réer la.
Ah, ku aw yoon kay da ngaa wàccoon, ku wàccoon xanaa réer tax nga wàccoon, waaye xanaa kenn du xam ne awoo yoon bi ba noppi nag des ca.
Ah, kon léegi bu fekkee am na ko ki wàcc yoon wi, su fekkee am na ko muy topp, na ko wëlbati gaaw bala am déet.
War na ko de, ku la ne yow laa yaakaar, su wàccee yoon te nga xam ne wàcc yoon, teg ko ci yoon wa, loolu sax la yow wala yow man nga la yow moom. Waaw, ko Sëñ Tuubaa di wax: wayn tëkkun aqilu risqullaahi wante bi kulli samanillaahi walam tatub li tarabil xufraani muj tey doon fa dàq niiraan.
Est-ce que
Kon kay ki la topp te Yàlla woon ko Yàlla. Waaw, ne ko yoon waa ngi nii, ñi lañ koy jàmmoo. Soo ni ñoom marché jàkka leeroo ci jàkka ja, boo amul sëñ ak taalibe jàkka ja te mi day taxaw nga taxaw, yéen ci bokk yem, parce que ki ngeen jublu yéen ñaar ci yem.
Mooy Yàlla.
Jaamam nga, jaamam la, ñaari jaam lañ, Yàllay borom bi. Moo tax kon foofu ñoo fay leeroo, donte nag sëriñ bi ëpp na taalibe xam maqaama, donte mën na koo gën, waaye te rek Yàlla mañ jëm nag ñoom ñaar kenn du ci Yàlla, moo tax dañoo leeroo ci Yàlla.
Noonu ñoo fa yem.
Yàlla ñëpp jaam nañ, kenn du Yàlla la bëgg a wax.
Ah, d'accord.
Mën laa gën a xam sa borom, mën laa gën a ragal Yàlla, waaw, mën na am. Waaye nag ki bokk jëm nag màggal ko ñun ñëpp la bokk war, xam gi ñun ñëpp la bokk, jaam gi ñun ñëpp la bokk war.
Est-ce que
Te wàccuñu. Man nga ma ko gën a xam nag, man nga ma ko gën a ragal, man nga ma ko gën a jege. Gën a xam gi ma ko gën a xam ak gën a ragal gi ma ko gën a ragal moo tax ma war laa jege itam nag pour loolee nga baaxee ma ko. Su ma mënta mel yooyu xakk sax ma am lu ma mën, am lu ma mën a te mu dog lu Yàlla gërëm.
Loolu daal moom mooy discipline sa mbooloo mi Cheikh Moussa Cissé, ci loolu nga ko fekkoon.
Aywa, ci loolu lañ ko fekk. Ci loolu la ànd ak moom.
Te it nga ne ci yoonu murit moom daanaka da cee bokk, ndax da ciy juddu.
Da cee juddu, Yàlla del ko yee lool. Bi mu jàngee ba ñib si rek, te jël boppam jël ko bàyyam, takkaayu di ko liggéeyal guddeeg bëccëg neen laxasayam ba mel ni juru ko. Ci loolu la nekkoon.
Est-ce que
Ba bàyyam gërëm ko. Digg boobu leen sax ya fa nekk yépp, sëñ Mor Khoroja moo ca magoon. Buñ daan dem siyaare ci moom lañ daan daje, ànd dem siyaare ci. Bi dee ba mantul dem moom la doog a jël Cheikh Moussa di ko yónni sëñ Touba. Cheikh Moussa moom bi ñu dem ba gisatul sëñ Mor Khoroja moomu leen la jébbal boppam sëñ Bassirou Mbacké. Kon moom mosul ñàkk sëriñ, mosul ñàkk kilifa.
Est-ce que
Waaw.
Dafa am bis ci ma invité la fii, Cheikh Moussa Touré, nga wax ay relation yoo xam ne dafa daan dox ci lenn ci sa ay wayjur ak njabootu Cheikhul Khadim. Te man dafa bokk ci sama aada, su ma dee waxtaan ci yoonu Serigne Touba, fokk ma tudd Sëñ Abdou Lahad Mbacké, ndax day sama ku ma def ci sama xol.
Aywa.
Serigne Abdou Lahad am na ay jamono tool ngeen séqoon bu ngeen ko daan jox, wala hadiya la woon, wala Wala ci sa ay maam la jóge woon, lu xewoon ci jamono yooyu?
Aywa, loolu la ko sabab.
Li ko sabab, waaw.
Cheikh Moussa bi sëñ Bassirou Mbacké wàccee liggéey, dafa toog ab diir boo xam ne amul sëriñ.
Moom Cheikh Moussa.
Moom Cheikh Moussa.
Moussa Cissé.
Dafa sañcoon benn dëkk ca ñoom baatu bu ñu daax Touba Salaam. Touba Saloum la ko tudde woon. Fa la nekkoon ak njabootam lépp ak taalibe ñu bari sanc fa. Mu toog benn bis ne dama soobu yoonu góor ña, bëgg a jëm ci péeb Yàlla ba. Te ma am gàllankoor, te ma xam ne soxna yi ma nekkat ñoo ma gàllankoor, te bëgg maa mel kenn xàq, te bëgg kenn gàllankoor ma. Ma dajale këram yëpp na leen su ngeen ma mën a muñal dee ba sama liggéey mat baax na, su ngeen ko mën nag yeewi naa leen. Te boobu ngi ñeenti soxna, ñëpp takk seen bagaas ne sim yeewi nañu. Mu jógee fi ñëw daaru. Bi mu ñëwee daaru toog fa jàng alxuraan la fa dekkee ak jaamu Yàlla ci këram moom kenn. Ay gune ndaw yoo xam ne ay taalibe la ñoo xam ne dañ leen joxoon ci kër ga. Daan nañ xiif ba yalwaan ci biir dëkk bi, te dëkk bi dëkkam la, taalibe ne te ay taalibeem lañ. Loolu def na ci lu mat war 7 at. Ba xëy bis dajale waa dëkk bi yépp ne leen àgg naa ci Yàlla ban teew bu jaam, ngeen laaj ma Yàlla moo ma gën a ngeen liggéeyal ma. Loolu am ñu ko déggee ne sëñ bi kat dafa amee jël, ñu ne sëñ bi dafa soppeeku, ñenn mag ñu bari takk seen bagage bu dee des, ñenn ña fa ña am ñu fa des. Ci loolu la nekk nag kon ne di woote xam Yàlla ak xàgg ci Yàlla. Ñii nga xam ne ay sëriñam lañ ci waa Mbàkke, ci waa Kër Sëñ Ñang, dafa jëw waxtu woon dañ fa ñu wax xar mu jot bu koy demee kële ga ñëw ba noor bi jeex. Am ci ko xam ne wala réem la woon muy sëñ Modou Khary Ñang. Bu ñëwee mu ne ko sax Moussa ne ko jam naa la yow sëñ Modou, jam naa leen. Mu ne ko loo ñuy jamee? Mu ne ko xam-xam bii sëñ Touba def wax ko daan ko def ci jaam ñi daal di ko waxee ci yéen, te yéen a ngi xoolee sëñ Touba. Mu ne ko yow itam jam naa la di. Mu ne ko loo ma jam? Mu ne ko da nga doon sëy ba sa borom kër wàcc liggéey te nangoo too sëy. Mu ne ko xam-xam bii may waxee de su ma xamoon ku ci xam dara tey ma jox ko sama bopp. Te moon na ko xanaa sëñ Fallou.
Sëñ Fallou Mbacké.
Sëñ Fallou. Mu ne ko boo demee ne ko tooy jox naa ko sama bopp. Bi sëñ Modou ñibbee mu toog ab diir waaj ànd ak ay taalibeem dem ba sëñ Fallou mu jëbal ko boppam.
Mu jébbalu ci sëñ Fallou.
Sëñ Fallou.
Ok.
Bi sëñ Modou xel delloo nag na ko nag léegi da ngeen a sàkk tool sax mu taan tool bi sëñ Tuubaa jimaale fi bàyyi ak njabootam gi. Ñu dem ruuj tool ba noppi, sëñ Moussa taxaw ci diggu tool bi ne tool bii de sama tool, du toolab sëñ Fallou, toolub sëñ Tuubaa la. Képp ku fi nekkal sëñ Tuubaa tool bi yaa ko moom. Man nag lépp lu ngeen ma daan liggéey def leen ko ci tool bii. Benn taali mu jox sëñ Mot Penda moo jóg na ko dañ la defal bayal tool bi de ndax sa sëriñ la, waaye ñun sa tool ñoo koy dañ ko bay.
Tool kon mu nekk ñaari tool.
Waaw, xam nga moom dañ ko daan bayal. Waaye daf ne lépp lu ñu ko daan defal nañ ko def ci tool bi. Ñu ne ko dañ bay tool bi ba noppi, waaye lañ daan defal dañ la ko defal. Tool boobu leen bi mu laata àgg ci la sëñ Fall wàcc liggéey. Mu ñëw dajeeg sëñ Abdou Lahad toog, moom la njëkk a jot luñ bayal sëñ Tuubaa, waxuma leen waaye luñ bay sëñ Abdou Lahad wax ne moom la ci njëkk a jot. Loolu ko takkaleeg sëñ Abdou Lahad. Tool ba sëñ Abdou Lahad yónnee na fa ay xatti xat yu baree bare yoo xam ne dafa yónnee ñuy war si tool ba. Waxoon itam ne bu ca bot dem, boo fekk na dañ ko daan lebal jiwu, waaye sëñ Abdou Lahad bu nag tool bu ca bot demati boole ca bot gi ci dem. Tool boobu nag teraanga ju nekk nag sëñ Abdou Lahad defal na ko ci. Toggee na ñam Tuubaa ba ñamu sotti ñu yenn ko andi ko daaru, te sori na lool. Jox nag ay yére yu dul jeex, yu photo yoo gis ñaari photo rek yére boo jël mu sonné sëñ Abdou Lahad ko ko jox.
Est-ce que
Teg ci yeneen wax yu rëy nag.
Moom Baye Laat.
Moom Baye Laat, waaw, jox ci wax yu rëy yoo xam da ko jox yére ak kaala mbaxana, da ko boo ko solee toog ku la gis yaram aram na safara.
Est-ce que
Loolu la ànd ak sëñ Abdou Lahat, loolu la ànd ak moom, loolu la ànd ak moom ba ni mu xëy wàcc liggéey, mu doog a dem ci Abdou Khadir. Te Abdou Khadir Jee Mbàkke moom la mujj a toog ci moom tàllal ko loxo te baax daal.
Si Abdou Khadir men imam.
Waaw.
Moom bis na ko tey sax ci la génnoon àddina ci 1990.
Ngoog.
Gis nga tey mooy anniversaire am ci 13 fan defe naa ni ci weer wi ñu nekk
moomu la mujj a tàllal loxo ci jëmmam te baax daal lañ ko fekk ak ci kurlaay bu rëy. Waaw, ñuy arrêté sikar bi, sëñ bi nal bàyyi leen sikar ba mu agsi, ñu sikar ba si toog, sëñ bi toog tàllal ko loxo, keroog ko jébbal boppam. Bi mu fi jógee, sëñ Saliou bii toog fii, fekk na sëñ boobu mën su la dem, mu yónni xalifaam bii nekk fi tey muy Alaaji Keba Cissé, ñu ànd ak moom ak njabootam lépp ba sëñ Saliou mu jox ko boppam. Fekk moom xamoon na sëñ bi lu jiitu loola, jaxasoo na moom lu jiitu loola, gane si na ko lu jiitu loola diir bu yàgg. Kon fii la jaar ak moom.
Loolu moo indi sababu tool boobu ngeen doon.
Tool boobu, loolu moo ko andi sababu boobu ba léegi, ba bis Yàlla tey bii loolaa ngi.
Ba léegi tool baa ngi dem.
Ba léegi Ku fi nekkal Sëriñ Tuubaa rek, yow yaa ko moom.
ku fi nekkal Sëriñ Tuubaa rek. Yaa moom tool boobu le.
Yaa ko moom.
D'accord.
Kon waxtu ñu ko joxaan wala ci Abdoulaye sax bu ñu ko joxaan bu bindi leetar, dafay def ci boobu anqis iyaali min ad-dalali wa bil halaqi li sa ay ubaydu rabbi wam nu seex yi Abdul Ahad Mbakke.
Est-ce que
Waaw, door ñaan ci wolof, leetar yu bari man yoroon naa ko ba sëñ Saliou mii tey, waaw.
D'accord. Kon Cheikh Moussa, su ma la déggee li ngay wax nii mooy yéen kët yoonu murit kët moom yàgg ngeen ci, yóbbu ngeen ci seen maanaam bokk ngeen ci bokkin woo xam ne wii wu mucc ayib la. Ba noppi tamit nga ne sëriñ bi li mu jàngale diggante taalibe bi ak sëriñ bi moom mooy wommat jëmale ci yoonu Yàlla. Képp nga jàpp na yi tamit kenn ku mu mën a doon ku ne koo xam ne kii nekkuloo ci loolu, ka ca nekkul dafa réer. Lii waajib ci kele doon wommat mooy mu dellusiwaat teg la ca yoon wa. Te ñu gis ne léegi fi jamono bi toll, pëcc xoo bi dafa bari. Li Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum waxoon ne dañuy ragal sëriñ si ëpp taalibe yi jamono, maanaam ndax ñu koy woote ñëpp dañoo xaw a mel ne man. Léegi loolu ban jàngat nga ci am yow?
Waaw, jàngat bi mooy nit ñi nañu jëm yow tuuti te liggéey seen xel tuuti, parce que dafa am loo xam ne ci nit ki la aju, ci ngëm-ngëm la aju. Xam nga léegi wax yaa ngi wax yoon léegi, maanaam tarixa ku ca tënk ko rek yow la neex.
Ci lu wér.
Yow la neex, engagé nga man tijaan moom ma neex, moom lay doon, seet ka la doy nga ànd ak moom. Su la neex nga di génn naa ca lu ci nen man tarixa murid yow la neex nga engagé, man murid laa bëgg, moom laa gëm, seet ka la neex nga jox ko sa bopp ànd ak moom. Kon loolu yow la neex, yaa ko tànn. Kon kenn boolewu la ci, yaa ci boole sa bopp. Am déet? Aywa, su ko defee nag kon nit ñi ñoo war a xoolaat bu baax, seetantalal baax, ndax damay faral di wax ne ànd ñett rek la: ànd ak yow ci li nga xam, mbaa li nga man, mbaa li nga am. Dañoo toppee nit, damay topp ngir li nga man, ma fexe man ko ni nga ko manee, mooy métier yi. Ma topp la ngir li nga xam, ma fexe xam ko ni nga ko xamee, mooy xam-xam yi. Mbaa ma topp la ngir sa xam-xam, ma fexe nga may fajal samay soxla boobu ci xam-xam bi. Dafa naa lii mooy takkee nit ak nit. Waaye topp la ko ngir xam-xam, topp la ko ngir am-am, topp la ko ngir man-man, kon loo ko toppee daf maa neex rek. Waaw, baax na di, am nga ci droit di. Waaw, am nga ci droit, kenn moo ma neex kay lu ci ne.
Waaw, ku ne sañ na ko.
Waaw, kii moo ma neex, moom laa gëm, moom laa topp, moom laa doyloo, am nga ci droit. Lu ci fekk it baax na, waaye la gënoon nag mooy topp lu lay jëriñ.
Topp lu lay jëriñ.
Man-man ngir xam-xam, ngir am-am, fexe ba am lu jógee ci moom ñëw ci yow, ci xam-xam wala ci man wala ci am-am, nga mën a jëriñ, surtout nag ci wàllu Yàlla. Waaw, surtout ci wàllu Yàlla. Waaw, Ko dee nag wàllu Yàlla mu royante rek la. Waaw, ko dee nag loolu ak lu jamono yaatu yaatu.
Est-ce que nit ñi nangu ñu womat leen ci seenug doyadi?
Waaw.
Wala dañ leen a waxul dëgg wala lu xew?
Benn mën ngeen sax wax dëgg ndax nit ñi te laa mos naa ne Tuubaa gi de kenn mën fa fekk laaj ma Yàlla ku ma fi tawatal soxla nga may tawatal. Comme moom dañ jàpp ne sëriñ bi àdduna la. Boo ñàkkee na ko ñaanal ma, boo feebaree na ko ñaanal ma, boo nekk jafe-jafe na ko ñaanal ma. Que ça da nga foog ne sëriñ bi pour ñaan la. Dafa am sëriñ yoo xam ne ñaan leen tax a jóg, waaye ab sëriñ bi moom du ñaan kat. Sëriñ bii du ñaan kat, bii borom xam-xam la. Xam-xam lañ ko topp ak njub. Su ko defee ci yow nag loo doon ñaan Yàlla, Yàlla mën la ko may ndax da ngaa jege sa borom. Waaw, kon du problème àddina la ñuy toppee sëriñ, waaye yomal xiyaam la ñuy toppee sëriñ.
Pour ëllëg.
Pour ëllëg la ñuy toppee sëriñ. Waaye problème àddina yii li yoon wi tëral daal nañ la fexe nga jaar ci rek. Waaye ku jalgati yoon bu ñu lay teg yoon sëriñ mënu ci dara, wala bu ca mënee dara itam tin na koo xam ne tooñkat la.
Ah.
Ah waaw, ki lekk alal jàmbur ñu waroon ko tëj nga tin ko ba tëjuñ ko te fayit bor ba.
Est-ce que wax nga dëgg de.
Ah, te bor ba topp ko. Nga tooñkat duñ ko dimbale. Waaw, tooñkat duñ ko dimbale. Waaw.
Kon yow li ngay wax taalibe yi rombul Yàlla, comme li nga wax léegi, Yàlla moom dara du ko romb, maanaam fi nga leen ñot di jëmale daal mooy ilallaahi, jëm ci Yàlla rek. Loolu lu am solo la. Cheikh Moussa Touré, yow sa principe mooy da nga dajale taalibe yi, naam gis nañ ko ci yow. Di nga di faral di waxtaan ak ñoom, mënta ñàkk. Am na sax gàmm gu daan def fii ci Medina, xaw ma nag ba xam mi ngi am ba léegi déet. Tabaarakallaahu. Loolu lépp itam li nga daan wax nit ñi mooy wax leen dëgg. Est-ce que sa discours yooyu ngay tenir, yenn taalibe yi mel na man daañu ko bëgg a déglu, bu fekkente ne da yàq seen affaire, wala kilifa gi nga xam ne daa mel na man mu yàq affaire am? Boo def nag yéen ñaar moom du ngeen.
Waaw, mën nañoo bañ, waaye fekk jubluñ ci nag moom mu yàq affaire am, jubluwuñ ko ca.
Ah.
Ma ne fekk jubluñ ci ñun loolu. Waaye nit ñi ko leen dajale, soo leen waxul dëgg loo leen di wax, duñ ay dof. Damay faral di wax ne di fen nit ki ak di ko nax ak di ko wuruj, bis dana jot mu yeewu, te keroog ba mu yeew, bis bu mu yeewu keroog mu jëppi la.
Lu leer nga wax.
Di ko wax dëgg mu lay bañ di la daw, bis dana jot mu yeew, te bu yeew xam ne yaa ko wax, yaa ko doon laay biir. Kon wax nit ki dëgg, donte la da nga ci am jafe-jafe wala sax lay daf la def lu nekk lu ko neex mën la ko wax, waaye moo gën di ko fen ak di ko nax, wóorul, ndax dana mos yow. Te bu yeew rek jëppi la, ndax xam ne da nga ko doon nax. Kon wax ko dëgg rek, bu ko nangoo baax na, bu ko nangu itam rek wax ko dëgg rek. Bu yeewoo rek xam ne ak li nga wax mooy dëgg rek. Sunu sëriñ daf ñu daan wax ne bépp sëriñ bu ngeen dégg, dem leen ngeen seeti ko, siyaare leen ko, màggal leen ko, gëstu leen ko. Su ngeen fekkee mu yor li gën li ma leen jox, te Moussa ne bàyyi leen li ma leen jox te ànd ak moom.
Est-ce que ah moom baax na di.
Waaw.
Cheikh Moussa Cissé.
Loolu la wax. Kooku yeewu taalibi ci buum na ko yemal fii, daf lay tinki na la addinaa ngoog, jaami Yàlla yaa ngoog, foo dégg mbaax gu gën gi ma la jox wuti ko.
Est-ce que
Waaye nag duñ ko gis lim ñu jox.
Daf leen a doy.
Li mu jox gisaguñ dara lu xam ne lii xakk saa xemem nañ ko wala lu gën li mu jox. Luñ gis rek li mu jox ñu ko gënal, te lim ñu jox ci lañ bëgg a dund ba dee ci yomal xiyam, moom lañ bëgg a dekkaale.
Est-ce que
Mu leer boobu.
Te it di wax dëgg comme li ngay wax ni, mais est-ce que boo yaakaar nga ne waaye nag yow day say taalibe duñ la ba ma bu ta sëriñ bi bu waxee taalibe yi dëgg gi, gaa yi rocceeku nag wala loolu wala.
Bu ñu roccee Yàlla andi ko ñeneen rek. Cheikh Moussa keroog bu mu waxee dëgg dañu rocce koon.
Ah, dañoo daw.
Daw kay. Fekk na booba lam dajaloon ci taalibe baayam yëpp moom lañ gëmoon, dañ ko teel a bëgg, teel ko sopp, teel ko wóol, ndax moom Yàlla dafa judd rek jub. Waaw, Cheikh Moussa dafa judd rek jub, ba tax na mag jigéen àndoon baayam yëpp ñu ko doon xool di ko bàyyi xel. Keroog bañ gisulul baayam rek ñëpp dañ ñëw tàll ko loxo. Jërëb ñu ànd sëñ bi su oto daan jël boo xam ne 100 nit ñoo cay dugg, Dem liggéeyal ko tib xat mu jot. Kon amoon na mbooloo. Waaye keroog bi mu taxee woote li mu woote, mag ñi ci ëppoon ñëpp keroog lañ ko bàyyi. Waaye bañ ko bàyyee, Yàlla jox na ko ñu gën mag ña, ndax jox na ko ndaw ñi. Te yaakaar naa lu mag man ndaw ko ko dàq.
Foofu.
Aywa, kon bul bañ ñu ñàkk nit ñi. Boo ñàkk ñi am lu gën nit ñi.
Ba ñàkkee wàññiwu ko dara.
Lu ko Ku xam ne boo ñëwee liggéey sax daf ne bu ma kenn liggéey la ci soxlu saala soxlu si doole, kooku boo ko dee lu ci yoonam ah.
yëngalu ko. Soxlawul sa alal.
Soxlawul sa alal, soxlu sa doole, na la jox Yàlla rek. Bis jot na xale yu tuuti jógee seen kër waajur ñëw ne dañ ko liggéeyal, ci beneen dëkk lañ jógee. Suba teel mu ne dem leen seen tool waajur ngeen liggéey leen ba wàcc, li ngeen moom su ngeen ma ko indee ma jël ko, waaye lii seen waajur ko moom jox leen ko.
Est-ce que
Kii soo ko bàyyee lu mu koy wàññi? Yaakaarul la di.
Far Yàlla andi ñeneen.
Waaw.
Ñu ànd jaamu Yàlla.
Ñu ànd jaamu Yàlla.
D'accord. Léegi kon man jàpp naa ne su ma la comprendre, te defe naa ni sax loolu daañ ci mën a juboo maag yow, mooy la fi newoon ca nga teg sa tànk, teggi woo ko ci kilifteefu Cheikh Moussa Cissé mi nga xam ne ci yoonu Murit, wax nga rôle yi ñu ci joué yëpp, ba ci tool boobu nga xam ne ku fi nekkal Cheikhul Khadim, tool boobu ci moom la jëm. Yàlla dénk la yi tamit ay taalibe, ndax loolu lu ma fekke la. Mas naa ñëw sax gàmmu te wax dëgg Yàlla mbooloo daje woon na fa. Waaye ca mbooloo yooyu yëpp yow la nga leen doon wax daaw moom nga leen di waxaat ren, donte ma leen mën naa am.
Xanaa yokk ca, waaye dara du ca wàññeeku.
Waaw, xanaa yokk ko, maa ngi ciy dikkaat léegi incha Allah.
Yokk ak gën a leeral.
Waaw.
Waaye lañ leen wax parce que mënoo dañ wax leen ni tey suba nga wax leen wuteeg loola.
Wax nga dëgg de.
Xanaa kon dina kii dafa feebar.
Da ngay yokk rek.
Yokk a gën a leer rek de.
Waaw.
Fu suñ xam-xam yem daal ak suñ gis-gis, ñu dox jaate ak ñoom.
D'accord. Mbokk yi, ma fàttali ne ba léegi ñu ngi ci émission bi nga xamee ne moo di Yoon Wi. Ñu fi dalal itam Cheikh Moussa Touré, ñu xam ko bu baax a baax itam, mu nekk ko jëmm joo xam ne ji yàgg nañ ko dalal fii ci ay wax yu am solo yoo xam ne yi daf koy wax di ko jëmale ci taalibe yi ngir ñu jaamu ji Yàlla, bàyyi naxe bi. Baat boobu damaa mas a dégg nga wax ko, te booba da nga li gars yi naan da nga jël sa courage à deux mains ci bu doon ci français, maanaam da ngaa jël sa fitu bopp daal ne nañu bàyyi naxe yi. Kon daa mel na ngaa gisi naxe wala lu koy nuru, wala da ngaa jàpp ne loola bu dul naxeet jëmul kër, nga artu leen. Ban gis-gis nga ci am?
Waaw, loolu de ñoo ko waxoon te duñ ci dañit, naxe moo baaxul.
Waaw, d'accord, loolu d'accord nañ ci.
Waaye ku nangu ñu nax la it nag des na ci yow.
Ah, est-ce que moo ko nangu?
Ah waaw, mën na ko bañ a xam de.
Waaw.
Waaye nag su boobaa mooy la ma wax rek, gannaaw dañ la topp ngir lii nga war a wax ak ñoom, war a leeral ak ñoom, waxoo leen leer lool ndax noppi rek seetaan leen, ndax bu yoma xew doo ko lay ak ñoom.
Ok.
Bis boobu boo ko bàyyee xel te ragal Yàlla da nga jéem bay sawar. Soo ko bàyyil xel na wala ragal Yàlla nag, ah bu yomal xiyaam rek Yàlla àtte ñu.
Kon yow bis bii ngay dawloo loolu moo tax nga artu.
Waaw, dama leen koy wax na leen ku ànd ak mbooloo dama ne soo lépp lu ñu leen digal nga def, lu ñu leen tere nga bàyyi, su yomal xiyaam Yàlla du leen laaj, ñun lay laaj.
Waaw.
Waaw, ki nga xam ne loo ko digal mu def, loo ko tere mu bàyyi, su yomal xiyaamee Yàlla du ko laaj, yow moom lay laaj, yow mi doon digle, ndax da nga doon diir sa bakkan, ndax da nga doon digle sa bëgg-bëgg, ndax da nga doon digle ci li Yàlla digle. Loolu rek fa digle li Yàlla digle mbaa digle nga xam ne yow xakk saa rek xëy na sa bakkan la. Waaye képp ku digle it li Yàlla digle, tere li Yàlla tere, bu yemal xiyaam bu li Yàlla laaj nga tontu ko.
Waaw.
Kon nag sëriñ bi loolu rek la, na digle li Yàlla digle rek, tere li Yàlla tere rek, ba léegi bu ñu ko laajee mu tontu. Ku ko jëfee itam bu ñu laajee nga tontu. Ah, ku ko dégg nag dem jëfee la la neex ne des na ci yow. Dégg ñu naan taal bi dégg ndigal lañ wax. Ah, lu lañ wax. Dégg ndigal mooy ndigalal kan? Du ndigalal sëriñ bi, waaye ndigalal Yàlla li la bi la sëriñ bi jottali. Sëriñ bi duut moo la digal, waaye Yàlla la digal, te xamoo ko, sëriñ bi jottali digal loolu leen, te nag moo la cay jiitu it nag.
D'accord. Ma fàttali mbokk yi ne ñu ngi fiy dalal Cheikh Moussa Touré. Xam naa jamono yii ñu génn sa ñaari taalibe wala ñoo xam ni bokkoon nañ di jàppale say taalibe, mu di kii di Papa Ahmed Guèye, bokk na ci ñu wuy ji seen borom, Yàlla na Yàlla xaareel àjjana, ak ki nga xam ne moo di Misba Aydara. Ñun tamit ci weeru koor wi ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, Yàlla jéggal leen. Wax dëgg Yàlla ñu amoon taxawaay lañu te amoon solo lool ci yow. Moo tax nag fa tabaarakallaahu ñu joxoon nu kayit bi, ñu xam ne fàttewul leen leen te yéen a ngi leen di ñaanal. Yàlla na Yàlla yóbbu leen àjjana. Ñu ngi lay sant bu baax a baax, di la gërëm sëriñ bi. Daanaka yegg si nañ ci catu waxtaan yi, moom lañ may signalé nii. Looy jeexale tàkk nag léegi?
Sant Yàlla baax ak di la sant, di la gërëm tey jéggulu.
Ah, tabarkalla, ñoo ko bokk.
Ci dégg lu xam ne wuute naag ni ñu ko gisee, ñu ngi lay jéggulu.
Léegi amul solo.
Leeral lañ ci jublu ak wane bañ xam li ñuy dund ak li ñuy wax rek.
Rek.
Waaw, waaye du dara loo xam ne dañ ci jublu naqari nit wala tooñ nit. Déedéet. Waaye neex ak lu gën Yàlla damay faral di wax ne fekk Yàlla ngi gërëm, ku gërëmal yow yaa xam.
Tabarkalla.
Waaw, tubaab nag ñu sant leen, gërëm leen, nuyu suñu xalifa Alaaji Keba Cissé, di ko ziyaara, di ko ndokkeel ci koor gi.
Alhamdulilah.
Ak njabootam gi yëpp, Seyna Aliou ak mboolem ay rakkam, waa dëkk bi yëpp. Di nuyu suñu xalifa général, di ko ñaanal muy sëñ Muntaqa al Basir, Yàlla yokk fanam lool, yàggal ko fi lool, te may ko wér.
Amiin.
Yéeneem ci yoon wi yal na ko matal.
Amiin, tabaarakallah.
Yal na ko Yàlla dimbale.
Jërëjëf.
Yal na ko Yàlla dimbale.
Amiin, amiin.
Te matal yéeneem. Dañu ànd koog moom jaar sul.
Tarkala Cheikh Moussa Touré. Mbokk yi, ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm. Kon nag Cheikh Moussa, ñu ngi lay sant bu baax a baax itam. Yal na Yàlla defal ñu sutura. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam.
Jërëjëf, macha Allah.
ربنا تقبل منا وعافنا واعف عنا وعلى طاعتك وشكرك أعنا.